Waaw.
Bour Sine Gaynde Bawol Bawol yi, maa ngi lay nuyu di la ziar.
Delloo siyaar na ma la.
Ci loo ne?
Nice comme d'habitude.
Mais coow li bari na, amateur yi nee ni Bour Sine des fois daf leen di indi stade ndax day xeex day bëre.
Waaw, loolu Yàlla dogal na ko.
Mais la moo tax nga bëgg xeex?
Ah.
Lu tax nga bëgg xeex?
Non, bëre door lañu wax, waxuñu bëre mbapat quoi. Bu doon mbapat xeex doo am, xam nga.
Ah.
Bëre door bi moo waral xeex. Waaw.
Mais bi nga jógee ci général Malika ngeen bëre bëre bu rëy wala ngay xeex xeex ji boobu ba léegi lan la promoteur yi wax?
Waa, actuellement fii mu ne nii am naa combat maak Ñaabu Ndaw.
Yàkkat Ñaa bu Ndaw.
Ñaabu Ndaw. Waaw.
Kañ nga jël loolu?
Yàgg na.
Laa ilaaha illallah.
Waaw.
Mais loolu est-ce que xam nga ne ñu ko yëg pareegul, xanaa amagoo leen date?
Non, amagul date, moo waral loolu.
Ah.
Waaw, xam naa déwén lay doon quoi, saison déwén bi.
Mais est-ce que fi nga dugg baax na Ñaa bu Ndaw?
Non, dawul sama yaram.
Laa ilaaha illallah.
Walaay, duy caaxaan. Xamewuma Ñaabu Ndaw ak ñaabu mag, dawul sama yaram loolu. Du ay caaxaan.
Xale boobu yaakaaru Géejawaay la.
Ah, man yaakaaru Bawol la ak Medina ak Bargny.
Dëgg la.
Ay gox ñoo ma topp sama ginnaaw. Ay mag ngem ma, ay kilifa, ay penc. Kon duma dikk fii di wane yaafus wala may yone ñàkk fayda. Damay defante ba mu metti.
Dëgg la.
Walaay, ku ma jëlit xam nga ne damay lamb si. Li woon si ginnaaw léegi dañu ko passé, ñun dañoo pare pour lamb.
Dëgg la.
Dañuy jël suñu cër si lamb bo gaay xam ne jël nañu ko. Walaay,
Mais nga jël xale ba am coow mën a bëre tamit, est-ce que nekkul risque ci yow?
lu mu am am coow ëpp ma coow.
Dëgg la.
Xëj na ay TikTok ak Instagram moo ñu boole, mais du palmarès. Coow li si TikTok beeg Instagram bi la yem, mais du palmarès. Waaw, maa ko ëpp combat, ëpp koy victoire. Waaw, xam nga coow li nga wax problème bo, loolu mooy problème bi.
Dëgg la.
Voilà,
Looloo tax nga jël ko.
merci.
Te da ngaa bëgg a wane sa bopp ci kooku.
Parce que nekkuma fi pour lii, damay liggéey ay work. Pare naa pour ñëpp ñëpp ñëpp, même bu ma fii mu ne nii bees ma joxaatoon beneen avance ma jël ko.
Bu la joxaatoo beneen avance nga jël ko.
Wallaay,
Kon da ngaa pare pour lamb lambe.
dama pare pour lamb.
Mais est-ce que seetlu nga Ñaa bu Ndaw ci dynamique de victoire yi am solo la toog?
Man mi si dynamique de victoire laa toog. Lu leer laa lay wax. Voilà.
Mais est-ce que sóor nga bëre bi tamit Ñaa bu Ndaw day daw jël sa tànk jar ko toog yow?
Garaawul.
Laa ilaaha illallah.
Eliwey na ñëw, maa ngi koy xaar.
La dëgër doo koy indi.
Lac de Guiers 2, man Tapha Tine may indi, man dama faale Lac de Guiers 2.
Dëgg la.
Doo ma wax waxi nit nga naa ma Lac de Guiers a koy indi.
Dëgër doo moo koy conseil.
Yow da nga neex quoi. Man la jantiwuma Lac de Guiers.
Dëgg la.
Dawut sama yaram. Na ko Géejawaay gépp indi, man Bawol indi ma. Mu doon combat derby, combat coow, loolu laa bëgg.
Dëgg la.
Waaw,
Parce que ñaar ñu am coow lañ boole.
lu mu gën a xaat rek moo ma gënal.
Laa ilaaha illallah.
Free fight bi gën, lépp gën.
Suñu faat.
Yaa may dégg? Loolu laa bëgg.
Bour Sine bu Bawol. Waaw, looy wax say supporter rek say mbokk Bawol Bawol yi?
Rang. Waa, di leen wax ñu waaj rek. Bawol ak Medina ak Bargny ñëpp waaj. Ñu def ful, def consensus ñëw. Ma jàpp ko, duma ko, daan ko, barke yonent bi, loolu laa bëgg.
Waa dina yomb.
Bëgguma lu yomb. Bu yombee ma baax ko.
Kan moo tëgg combat boobu?
Jéey moo ko def, Jéey production.
Ay production.
Waaw. Waaw.
Combat bu neex la en tout cas, yéen ñaar ñëpp ay xale ngeen nekk ci yoonu làmb.
Voilà.
Te yow boo bëree bu neex, moom it bu bëree bu neex, nga nekk mbër mu am mbooloo, moom mu nekk mbër mu am mbooloo.
Looloy wax ji.
Ndeysaan.
Kon dafa gën a leer.
Dëgg la.
Kon na pare, ma pare. Te mu bàyyi mbeppe mbeppe ak wax ji. Te liggéey. Man dinaa liggéey.
Dëgg la.
Yaa may dégg? Borom tool du géej tool, man chaque jour maa ngi si. Boo ma gisee boo ma gisul, maa ngi liggéey. Na liggéey li muy liggéey rek. Man ma liggéey li may liggéey ba bés ba. Voilà.
Loo ko yóbbante?
Aw ma leen lu ma koy wax, parce que aw ma lu ma koy wax. Lu ma koy wax du ko jëfee. Man li ma indi laa gëm, mais la muy indi faale wu ma ko. Ok.
Arbitre ngi waaj a sifflé waat. Caat bu Waalo. Ndeysaan.
Caat bu Waalo, Boy Niang. Caat bu Waalo moo na woon ginnaaw. Caat bu Laalo doon na léegi. Boy Niang mi ngi aj garde bi di dox ci kawam. Caat di def ay déplacement. Caat bu Waalo sànni na gauche droite. Xeex nañ de. Laay la xay la la daw na, jël na ko, jël na ko, jël na ko, jël na ko. Caat bañ na. Caat bërekat la, ndaanaanu bërekat la. Caat bu Waalo def na rotation, jargandoo na ñoom ñaar. Laay la xay la la. Amateur yi jug nañ de. Boy Niang avec am na avertissement. Caat bu Waalo bëri na lu rëy léegi. Ndeysaan, Caat bu Waalo moo na woon ginnaaw, Boy Niang lan jàkkaar lool. Ndeysaan, mbokk yi, seen xarit, seen doom day Ndiaga Sarr ngeen di dégg. Di leen nuyu, di leen ziar. Sama waa dëkk, waa Kër Massar, aw ma seen fay Saliya. Di wax Kër Massar Nord ak Kër Massar Sud, am na benn tali bu dox seen diggante. Di lancer appel son excellence président Macky Sall, nañ ñu ko defaral, ndax saa yu tawee dafay taa. Ak cité Castor Sotrac bi yëpp, ndeysaan, nord beeg sud bi, dañuy jàppale ci inondation bi, dafa am solo. Waa loolu Caat bu Waalo Gris Dóor waar ak Boy Niang bu Caaroy sur Mer. Ndeysaan Saliya, Boy Niang lan jàkkaar lool, Caat moo wan ginnaaw. Jot nañ bëre xeex xeex léegi ñoom ñaar. Waa ba génn ci saaku yi, arbitre woowaat leen. Caat ma nga bàyyeekoo Kër Massar, tay fa la ngembo. Doomu Kër Massar ak Grand Yoff la. Ndeysaan, Caat pied gauche, Boy Niang pied gauche, ñaari garde normal. Caat moo nu wan ginnaaw. Gis nga Boy Niang dafa bëgg a privilégier xeex bi, ndax gis na ni avantage am la. Gis nga Caat une deux. Caat mun nga cokkaas, mais bëre bi mooy avantage am. Ndax boo xoolee ci wàllu cër, Boy Niang moo gën a jot ay loxo. Gis nga Caat mépp na léegi. Caat bu Waalo ikiri Dóor waar, Boy Niang Caaroy sur Mer. Caat sànni na une deux, mais baaxul. Caat ni muy xeexee. Ndeysaan, Caat bëre bi mooy sa avantage. Boy Niang ngi avancé ci kawam, mi ngi koy sëqatal, mais Caat màggatul dina la. Gis nga bërekat la, mi ngi koy jéem a wër-wër loo. Sànni nañ gauche droite ñoom ñaar. Boy Niang door na léegi. Ndeysaan, combat bi metti na. Dëgg la, Caat fayu na léegi, door na une deux bu dal. Boy Niang ak Caat, Boy Niang ak Caat. Caat moo nu wan ginnaaw. Boy Niang jàppante nañ, Boy Niang kor na ko. Caat moytul ma uppercut bi. Mbër bu la koree xamal ni uppercut la bëgg. Ndeysaan, Caat bu Waalo tey 10 car la génnee Kër Massar, def mobilisation bu am solo moom Caat bu Waalo. Ñoom ñaar ñi waa ñi ngi commencé sentir ay coona. Boo xoolee ci wàllu dayo dañoo xaw a tolloo, donte Boy Niang moo sut waaye bariwul. Adversaire de taille la, buñ bëree war naa mën a neex. Caat sànni na léegi laaw gauche, ardo wala lan la.